May waxtaan ak benn mag quoi, mu ne ma fekk ñuy waxtaan ci yenn mbindu sëriñ bi. Mu ne ma dinaa la dee benn secret. Ma ne ko waaw. Mu ne ma sëriñ bi ki ñu yóbbu. Ki ñu yóbbu, ki tubaab bi yóbbu.
Waaw.
Ak ki ñëw doon bind bind yu mujj yi ak sëriñ bi duñ benn. Mu ne ma defal attention. Mu ne ma xoolal sëriñ bi. Li may wax nag waxuma ko pour sama bopp, mais juste li ma wax rek.
Non.
Mu ne ma
Xanaa kon da nga ma bëgg wax ni ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ak Cheikh Ahmadou Bamba ba keroog ñu koy yóbbu, xamee wuñu kanamam.
Mais boo xoolee sëñ bi mu ñëwee, recevoir wul kenn de. Jusqu'à ba muy génn àdduna recevoir wul kenn, parce que résidence surveillée la génn àdduna. Te ki ma lay wax nii mag la te kilifa la si biir kër gi. Mu ne ma sëñ bi kañ yóbbu ba mu demee ñëwaatul, dafa génn àdduna foofu.
Bismillah, barke borom Tuuba. Maanaam la ilaha illallah, man damaa jaaxle ci wahabis. Lu tax wahabis mën a meew, mën a wax lu dul dëgg? Te ku la ci dàqaw mën a wax lu dul dëgg nag, moo danaan la benn paa nettali na maag damaa waxtaan ak génn góor ak comme seen xayawaan boobu sant Sàll ne ci minbari di meew rek di fen. Ngeen baal ma ci kàddu gi di wahabis. Te maanaam jamono ji nga war a toog di tudd Yàlla, di fàttali ko say bàkkaar, nga nekk ci deri gor ñi, nekk ci deri wàlli yi, di fen naan Sëñ Tuubaa ka demoon ñëwaatut. Maanaam tubaab bi daal bëlëfe nañ ñu ba indil ñu keneen moom. Ba pare maanaam bi mu ñëwee ba ni mu fi bàyyeekoo recevoir ut kenn. 25 ans, 1902 la Serigne Touba ñibbisi jóge Gabon. Te diggante bi dem na fi Mauritanie 1903, def fa 4 at. Mu ñëwaat ñu yóbbu ko Thiène Jolof. Ba 1912 mu ñëwaat ñu yóbbu ko Diourbel. 1912 ba 1927, 15 ans yooyu yëpp recevoir fi kenn. Yàlla may ko fi ay leer, ay njaboot yu tedd, sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou Mbacke ñoom, sëñ Mourtala, soxna May, ñu tedd ñooñu recevoir kenn. Ñu fi bàyyi woon maam Thierno Ibra Fati sama turandoo, maam Cheikh Anta, ñoom ñu fi bàyyi woon sëñ Mourou Moustapha, sëñ Fall, recevoir kenn. Mën a fenn wahabis nga xam ne ñoom seen dund gi yëpp lii la, lii mooy alxuraan ak sunna. Yow bu dee da ngay dund alxuraan ak sunna, doo wax li Yàlla wax ak li yonent bi wax, waaye nga ne ci deri wàlli yi, ne ci ñoo xam ne nii seen yoon néew ci ñoom, même bu dee Serigne Touba, yow luy sa yoon ci Serigne Touba lan? Laa xawla wala quwwata. Ah, lii nag mooy seen alxuraan ak sunna de. Yéen ñi comprendre gut, ñii ay fenkat lañ, ñii ñoo gën a yées ci xeet ci àdduna bi. Waxuma jullit ñi dong, dañoo gën a yées ci àdduna bi. Li yonent bi doon wax naan mujj jamono dana am ñu ñëw di woote woo jullit te duñ ay jullit, yaquluuna min xayri qawlil bariyati, dañuy wax wax ji gën a rafet alxuraan ak sunna. Man Yàlla nee na, yonent bi nee na rek. Yonent bi nee na laa yujaawizu imaanuhum xanaajirahum, nee na seen ngëm googu ñuy woote àggut seen pudi sax, day àgg ca xol ba. Yamruquuna mina diini, génn nañ ci diine. Wallaay sikk sàkk wu mu ne wahabi sii la fen rek, te fen ab jullit du ko def. Waylun yawma idin lil mukazzibiina. Xoola lii ndeysaan, nga taxaw ci laay ba di fen. Yaa rasulillah, maa ngi jégaluwaat bu baax ci kàddu yi, sama xol a jeex ci wahabis yi. Yal na Yàlla um wahabis yi, yal na Yàlla mere wahabis yi, yal na Yàlla génn ci wahabis yi, ñàkk bopp wahabis. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Waaye li ma mën a xam ba xam ko daal, li gën a wér mooy sëñ Gana Messere moom mësta pànke nii moom. Sëñ Bassirou Niang mi yor na xeetu pànk goo xam ne pànk ay sëñ Bassirou mën naa defante.
Borom sikkin bu xong boobu di mel ne raaraa cilmaxa pekkees bi, nee leen ko na ma moytu, duma moroom. Diiroon bëgg ka nga yamanteel na dem jaayi si déema ki.
Subhanallah, noonu lii dama koy ree ba sama bëri jooy saa tat tat. Non, sëñ Bassirou moo sadik. Waaye doo bàyyi suñu raaraan bi, suñu yoon yi, doo bàyyi suñu yoon wi ngay ñaawal. Raaraan bu xonq la de. Non, lii comme lii reetaan ma ci ba faatu. Ay réew dootuma gaaw a faat moom. Non, Bassirou Niang, yàlla na gudd fan.
Temps yi damay dégg polémique entre waa ahlu sunna ak tarixa yi. Ma laaj leen benn affaire, ñi sama mbokk yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci tarixa yi. Ma commencé ko ci yoonu murit. Sëriñ Tuuba rabiyallahu anhu, xasidaami soo ci génnee sunnaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, lan moo ciy desati? Xasida yi boo ci génnee salaatu ala nabi, boo ci génnee istixfaar ak tarbiya, lan moo ciy desati? Sëriñ Sàmbay nee na sëñ bi li mu bind ci yonante bi tàbbal ko géej moo ëpp foofu li mu bind bàyyil ñu ko fi.
Ma jóge foofu dugg ci yoonu tiijaani ya. Fajar gi ñan ngay njëkk a dégg? Tiijaani. Salaatul faatihi, allahumma salli ala seydina Muhammadin il fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri xakki bil xakki, istixfaar, astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ñu gën ñoo xiir kii di sëñ Babacar Cheikhu Tidiane, di ñu gën a xiir ci bëgg yonant bi, topp yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Ñas weddi yi doo ci dégg lu dul laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, allah, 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 tarbiya 100%. Ñu ñëw ci laayeen yi pare, ñooñu seenub jàngale soo ci génnee sunna yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ciy desati? Ñu jóge fale, ñun de ñooy axlu sunna, ngeen ne ñun de duñu waa axlu sunna, ñun moom jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe sëñ Babacar Sy, jërëjëfe Baay Ñas. Attends, léegi suñu jàmbaari islam yooyu suñu nekkul ci sunnaay yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lan lañ nekkoon? Xam nga lan moo am Sénégal? Complexe religieux, un complexe boo xamante ne nii soo amul sikkim, nekkoo nit ku weex, làqoo arab, loo wax ñu ne gongo, ibn diw, ibn diw, ibn diw. Mais suñu nee sëriñ rek, bokkaale nga Yàlla. Te Yàlla képp koo xamante ne nii dalay xiir ci bëgg Yàlla ak topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ku jara topp nga. Yàlla amul nit ku weex, amul nit ku xonk, amul arab bi, amul français bi. Non, non. Nit ki nag danga war a xam ne seytaane bu fekkee ne dafay ñëw di infiltrer pour di la yàqal, danga war a mën a am benn mat nekk xam ci yow li nga nekk ba pare soog a prendre la parole bala ngaa dugg ci ay film. Ndax am na ñuy infiltrer tarixa yi ne ñoom ci tarixa tel lañu bokk, di jël ñooñu di leen dendaleeg yonante bi juste pour yàq liggéeyu jàmbaari islam yooyu. Loolu yéen yéen a ko mën a éviter. Ñun ñëpp ay ëxlu sunna lañ. Wasalaam.
Critique yi dee su ko def ay jëmm, ay idée lañ koy def, ay xalaat. Képp koo xam ne dangaa ñëw ci pénc mi indi fi wax joo xam ne Yàlla waxu ko, ab yonenteem waxu ko, loola ay xalaat la. Xalaat yooyee nag, benn mu nekk say xalaat yow mi ko wax, mbaa mu nekk xalaati nit koo fonk. Su ko defee boo ko indee ci pénc mi moom, faaw danga fi fekk wax ju wuuteeg moom. Loolu ku ko bañ doo indi say xalaat ci pénc mi. Waaye nag yow mi ne fi pénc mi di joyanti waxi nit ñi, del yem ci seeni xalaat te bañ a jëm ci seeni jëmm. Ndax saa yoo jëmee ci jëmmi nit ki di ci wax lu ñaaw rek, su boobaa léegi da ngay xaste waaye critiqué woo. Xaste nag moom ay conséquences am mooy nit ki ngay xas mel ni yow di la ko delloo, ngeen nekk ñaar ñuy xuloo. Mbaa la nga koy wax nga jëmale ko ci kilifaam, mu def directement ci sa kilifa moom it. Loolu amut njariñ te rafetalut ak gëm. Yonent bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam: "Wa min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaxnihi." Bokk na ci liy rafetal islaam yi aji gëm mooy mu bàyyi lu amul njariñ. Yàlla itam dafa tere woon way gëm yi ñuy dem ci ñi woote wala leen lu dul Yàlla di leen ŋàññi, ndax buñ ko defee Yàlla la ñuy ŋàññi ñoom, noonoo ko ci lu ak xam. Nit ki dafa war a moytu loolu. Moom dafa wax: "Wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilm." Nit ki ngay wax lu ñaaw itam, boo seetee daanaka ci ñaar rek nga koy teg. Benn mooy danga koo njort. Boo ko njortee moom dafay tooñ nit ki, tooñ sa borom, ndax Yàlla lu mu ne wattandiku leen ko, ku ko def tooñ ko. Te moo wax ne: "Ijtanibu kathiran mina zanni inna ba'da zanni ism." Na ngeen moytandiku yenn ci njort yi, ndax yenn ci njort yi ay bàkkaar lañu. Mu des nag bu fekkee daf laa leer, bu fekkee daf laa leer li ngay wax ci nit ki te mu ñaaw daf laa leer, loolu moom day aajowoo nga xam nit ki bu baax a baax. Te nit daanaka boo ko xamee ba mën a wax ci moom lu ñaaw rek, xam nga ci moom lu baax, ndax ku képp kenn ku léppam ñaaw amut. Moom koy xanaa dangaa tànn wax li ñaaw rek. Subaa nag yow it am nga lu ñaaw bu melee ni yow rek daal di koy génne. Moo tax sëriñ bi indi na bayit yooyu ci Nahju Qadaa'il Haaj, di waykat bi di wax naan: "Iza sita an ta'ya wa diinuka saalimun wa irduka mawfurun wa irduka shayinu, lisaanaka la tadkur bihi awrata mri'in fa innaka awratun wa linnaasi alsunu."
Su fekkee bëgg ngaa dund dund boo xam ne day teey, sa diine ñoŋ, sa cër, sa wërsëg yokku, sa der sàmm, sa làmmiñ yi bu ci tudd ayib bi jàmbur yi, ndax yow am nga ayib te ñi ngay tudd seeni ayib ñoom it am nañu làmmiñ. Bu fekkee nag yow dangaa dem ba njort ci sa bopp ne amatoo benn ayib nag moom, maa ngi lay bàyyiloo xel ne sëgg ci ayib jàmm yi doy na sëkk ayib. Wasalaamu ala man ittaba al huda.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.